Parce que xam nga, bu fekkee da ngay jóg say moyen bopp di tibu di lijjanti, ku nekk di cotiser ay 1000 francs, 500 francs, ñii 5000 francs, dina jafe pour nga mobiliser li nga xam ne mooy caution bi. 15 millions bari na, waaye damay wax ne rek bu ñëpp booloo nekk benn, ñu xam ne lii nga xam ne teg nañ ko muy projet politique, mi ngi mel ni benn entreprise. Entreprise nag, boo ko waxee, dafay am ay action. Donc bu fekkee militant yëpp am nañ gëm-gëm que ne changement mën na am à travers le mouvement Diourbel d'abord, à travers le nom, la personne de Pape Thiam, ñëpp mën nañ ci def seen doole, def ci seen xaalis, participer ci, parce que actionnariat la. Ku nekk boo ci dugalee aussi, la nga ci dugal sa njëriñ lay nekk. Bis bu ñu récupérer mairie bi, ku nekk dina gis sa bopp ci projet ak programme politique yi nga xam ne dañ koy def, dañ koy doxal ci biir dëkk bi. Donc moo tax ñu ne bariwul, parce que militants yi vraiment am nañ dynamisme te am nañ gëm-gëm que changement dina am. Donc jeunesse bi pare nañ aussi pour mobiliser seen fonds yooyu. Am nañ ay partenaires également yoo xam ne pare nañ pour dimbale ñu, jàppale ñu ci candidature boobu. Donc bu ñu ca yeggee aussi, danañu jàppale ñu mobiliser fonds yooyu pour teg li nga xam ne mooy caution bi, mais également li nga xam ne mooy campagne moo ëpp doole, parce que caution bi moom 15 millions la, waaye campagne électorale dafa bëri, dafa bëri ay charges. Mais ñun daal pare nañ pour xeex. Ki nga xam ne mooy leader bi aussi, bon, dina am loo xam ne lu bari dana ko def, parce que élection aussi, boo ci dem da ngay pare. Doo yore, comment dirais-je, as lu néew rek nga bëgg a dugg ci langue politique, parce que langue politique moom, boo ci dugg da ngay xam ne yombul. Donc da ngay xam ne day laaj ay moyens, day laaj temps, day laaj sacrifice yu bëree bëree bëri, te loolu pare nañ ko. Donc bu ñu demee ba saytu suñuy doole, suñu mën-mën, suñu capacité, ci lañ ne nañu dugg ci li nga xam ne mooy candidature. Ce sera une candidature indépendante, certes, mais avec une coalition boo xam ne bi ñu bari dañuy indi seen i moyens. Li tax mu bari aussi, état bi mooy décourager li nga xam ne mooy candidature fantaisiste, parce que ku jóg rek ne dama bëgg a nekk maire, ku jóg rek bëgg a nekk candidat. Bu candidat yi bëree, déjà c'est une charge lourde pour organiser élection yi. Vote bu aussi dana jafe, parce que nit ñi mënuñ yendu ci tàngoor beeg, voilà, xat-xat yeeg moyens yi ñu war a mobiliser. Donc yooyu yëpp la ci état bi di calculer. Donc dañuy ànd ci loolu aussi, ñu xam ne rek ku bëgg dara aussi, il faut nga def dara. Donc ñun, on est prêt en tout cas pour dem ci li nga xam ne mooy campagne électorale, incha Allah.